Fekkee jigéen goo doon fréquenté la, dag sànnil numéro am tey, supprimer, dugal sa dugal si sa contact, dugal jigéen nga xam ne moom nga daan woo jamono ju nekk di bàkkaarloog moom, supprimer ko te nga bloqué ko. Loolu mooy tax Yàlla mën a gëm ni kat yow réccu nga ngir Yàlla ak yonent bi. Dugal sa rapport, génnal sama live bi, demal fi nga denc say numéro. Ki nga daan woo di tax ngay njaaloo moom jamono ju nekk, supprimer numéro am bis ni ki tey. Lan la ay xarit ñoo daan tax, ñoom nga daan àndal tax, dagg leen sànni. Wallahi man maanaam sunu borom subhaanahu wa taala dafa neex te dafa pare pour jéggal jaam ñëpp, waaye ngir yow mu mën laa jéggal mooy lépp lu daan yóbbu ci bàkkaar boobu ci saa si tey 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 débranché wu ci. Da nga doon sàcc, lan moo taxoon ngay sàcc? Parce que da nga doon ànd ak ñuy sàcc, bàyyi leen. Ñoom de yad'unaka ila naar, ñoom ci sawara lañ lay woo. Wallahu yad'u ila maghfira, Yàlla di la woo ci ak njéggalam. Léegi looy jëndee? Da ngay jëndee sawara ci njéggalu sunu borom. Doo ko def, xam naa ne doo ko def, ndax jullit nga te bëgg nga lu baax. TikTok moo taxoon ngay def lu bon, tëjal sa compte TikTok, tëj ko tey. Su fekkee TikTok moo la doon yóbbu ci ñaawteef, maanaam da ngay xool ba ci nga gis ndaw soo xam ne mënoo koo, nga xam ne mënoo koo muñ, bloqué ndaw si, bloqué ko. Daw bàkkaar jar na génn, maanaam jar na tuxu. Nee naa leen woon keroog dem Italie ngir defar seen mbirum àdduna jaral na leen ngeen jaar ci ndox mi, te loolu mbirum àdduna rek la. Daw bàkkaar lu lay indil problème yowmal xiyaam jar na, waxuma la dugg ci ndox mi, féey boo fa faatoo sax baax. Kon lii tax ñu mën a wéral ni yow mii kat tuub nga ngir sa borom mooy lépp lu la doon yóbbu ci bàkkaar ba tey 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 nga koy dagg. Xatma muqaddamaat hadihi al maasi, def ko tey. Supprimer ngeen yëpp, supprimer ngeen ko, bàyyi ngeen xarit yi, àndandoo yu bon yi. Bu leen jàpp nag àndandoo yi ñoo bon, loolu tamit dama leen koy bàyyiloo xel. Man loolu bokkul sama philosophe. Ay naan nit a bon dama koy bàyyi, déedéet, man la sama bakkan néew doole ba bu ma àndeek moom def bàkkaar moo tax ma bàyyi ko. Maanaa jooju damaa bëgg muy ñëw ci seen xeli jamono ju nekk. Du damaa bàyyi Moodu parce que Moodu dafa bon, déedéet, man de damaa bàyyi Moodu ndax man sama bakkan bi daa néew doole, néew doole goo xam ne saa yu ma jonjeeg Moodu def lu bon. Aha, foofu nag, foofu la de affaire, foofu la. Parce que li fekk yaa ngi gis naq si nit ñi, li fekk yaa ngi gis mbonteeg nit ñi nekk ci di xuus, Moodoo bon. Am na ñoo xam ne tey maanaam benn yitte lañ am, Moodoo bon. Yow gis nga Moodu li mu def, subhanallah. Moodu li ngay wax ci Moodu, dama lijjanti sa digganteeg sa borom yow. Am na ñoo xam ne ñi ngi siiwal nit ku def bàkkaar, te bàkkaar boobu ñuy siiwal ñoom bàyyeeguñ ko. Waaye kenn ak mbiram feeñ na rek nga àndandoo, yow Yàlla nga la suturaal, sàng la mbalaanum suturaam mi nga xamante ne nii wallahi alazim, ay bu ko dindi woon, ay mbalaanam mu yaatu mi bu ko dindi woon. Laa ilaha illallah, suturaam su yaatu soos mu dugal la ci yow ba lépp li nga doon def ci tab wallahi alazim, mënoon ngaa tëji bunt, tëji fenêtre, def lépp li nga war a def, Yàlla toroxal la ci kanamu ñëpp ñu gis ko. Waaye moom xala yamu ci de, diglu lim la defal lépp, suturaal na la ba kenn gisu ko. Bàkkaar boobu nga def muy sàcc.